Juge bu pôle judiciaire financier dafa lancé un mandat d'amener contre Wally Seck. Mooy fépp fu ñu ko fekk ci biir réew mi, moo xam këram wala ci otoom wala ci hôtelam, nañ ko jël ñu indi ko. Nuyu naa leen. Dossier Wally Seck nag, dañu gis ne manipulation bi daf ci bëri, ku nekk di wax, ñenn ñi xamuñu, ñenn ñi aussi jël ko def ko combat politique, alors que amul dara lu mu laaleeg politique. Dinañ leen leeral nag de début à la fin ak fi ñu ci toll nii pour ngeen comprendre dossier bi. Bu ñu fàttalikoo, ci mois de mai dernier, le procureur de la République financière adjoint dafa bindoon sàkku ci juge bi ngir inculpation et placement sous mandat de dépôt de ki nga xam ne moom mooy Wally Ibrahima Wade Seck, ñu gën ko xam ci Wally Seck, mu nekk waykat, ak ki nga xamante ni nii moom mooy Ibrahima Ba, nekk doomi Amadou Ba bi nga xamante ni nii nekkoon na fi premier ministre te actuellement mu nekk député. Ki nga xam ne moom mooy Cheikh Tidiane Seck aussi nekkoon sëfooram, ak Samuel Sarr, ancien ministre, Saliou Sylla ak Mamadou Sy. Liñ leen li mu demandé woon nag pour ñu toppee leen ko moom mooy association de malfaiteurs en groupe criminel organisé, maanaam mbooloo mu ànd di def ay ñaawteef ci benn maanaam dajoo boo xamante ni nii ay def ko du ñaawteef yi gën a kawe lañ, ak blanchiment de capitaux commis par un groupe criminel organisé. Loolu la sàkk woon ñu toppee leen ko ba pare inculpé leen, yóbbu leen directement fi nga xamante ni nii moom mooy ci kaso bi, ñu xaar en attendant ñuy diglu wala ñu leen di diglu ci fond de dossier bi. Léegi bi loolu amee tey, ki nga xam ne moom mooy juge bi amul dara lu ko tënk pour muy parax-paraxee dossier bi, parce que tey procureur yi mi ngi ko sàkk woon depuis mois de mai dernier. Bu fekkoon na parax-paraxe am na si bi mu ko sàkkoo, bi ñu xëyee la ñu dem, donc ñu jëli ko yóbbu ko. Gis ngeen Farba Ngom bi ko CENTIF donc génnee rapport am, inculpé ko si. Gis ngeen ne biñ ko woowee déglu ko, may nañ ko 15 jours mu préparé moom ak ay avocat am. Bi ñu ñëwee, teguñu benn argument bu leer, si la ñu ko door a placé li nga xam ne moom mooy sous mandat de dépôt, comme ki nga xam ne moom mooy Tahirou Sarr. Kon juge bi amul dara lu ko tënk ngir muy parax-paraxee li nga xam ne moom mooy dossier bi. Xëy na nag ñu bëri dañ ko jël def ko combat politique uniquement pour jàkkaarloog état bi fi nekk, alors que loolu njuumte bu rëy la boo xamante ni nii donc Wally Seck def na ko ginnaaw sortie bi nga xamante ni nii, sortie médiatique bi nga xamante ni nii def na ko ngir génn, ngir victimiser wu si li nga xam ne moom mooy si kanamu sénégalais yi. Léegi li am du mandat d'arrêt, parce que mandat d'arrêt tey Wally Seck mënoo ko def mandat d'arrêt, parce que xam nañ ne mënul daw, léppam mi ngi fii si biir réew mi, day tëgg fii si biir réew mi ay soirée, ay business am mi ngi fii si biir réew mi. Donc kon kooku même bu tukkee dafay ñëwaat. Te tey li tax juge bi def ko mandat d'amener ak moment bi mu ko defee, juge bi sax xamul ne boo demee Wally Seck mi ngi fi nga xam ne moom mooy Dubaï. Xëy na Wally Seck, sénégalais yi xam ne mi ngi Dubaï bëriwul. Kon juge bi moom nekkul si ay page TikTok, nekkul si ay page Facebook pour mën a xam Wally Seck ay déplacement am ak fan la war a tëgg tey, fan la war a nekk, est-ce que day tourner clip, est-ce que amul clip. Loolu juge bi lijjantiwu ko, yoonam nekku si. Moom li mu lijjanti mooy xam na ne procureur demandé woon na ko benn affaire, def na benn petit enquête am, moment bi jot na. Bi moment bi jotee nag si la bind pour ñu def ko mandat d'amener. Bi mu ko koy bind xamul woon fu Wally Seck nekk. Kon nañu bàyyi caaxaan yi bëgg ko def affaire politique wala affaire dañ ko bëgg a faagaagal. C'est parce que loolu mu nekk njuumte bu rëy boo xamante ni nii Wally Seck def na ko, def sorte victimisé wu naan nañ ma convoqué. Nañ ma convoqué nag, c'est parce que am na lu ko gën a yomb, mooy nga jóge fi nga nekk nga ñëw si biir réew mi. Comme da nga am mandat d'amener, boo dikkee ñoom dinañ la jël ñu jébbal la juge bi. Boo àggee yow ak moom, comme nee nga da nga balance comme nies, maanaam da nga weex tàll comme mouchoir, boo àggee loolu sa digganteeg juge bi la. Gis nga biñ la informé wax la ko, li nga waroon a def mooy d'abord nga wut avocat, d'abord nga maanaam préparer li nga xamante moom mooy say conseil juridique. Alors que man dama gëm ne Wally Seck amul conseil juridique, parce que bu fekkoon ne am na ko, sortie bi mu def donc du ko def, parce que médiatiser bi mu ko médiatiser pour moom dafay tax xëy na juge bi dellu ginnaaw, alors que loolu dafay tax ñu gën la affronter. Parce que nag li amoon bu njëkk ak li am léegi dafa wuute. Mooy bu njëkk li am mooy bu fekkee dañ la convoqué nga nekk kilifa, boo génnee wax ñu ragal pression bi, après ñu dellu ginnaaw. Ñi fi nekk nii, juge bi amul dara lu ko tënk, président du ko woo, premier ministre du ko woo, kenn du ko woo, dañ koy bàyyi ak sagoom mu def li nga xam ne moom mooy liggéeyam.
Kon boo génnee wax di teg pression, coow li bëri, donc ñoom duñ la lijjanti, duñ la def dara. Li ñuy xaar mooy nga teg sa tànk si réew mi, donc ñu jëfee li nga xamante ni nii loolu la yoon teg si li nga xam ne moom mooy si sa kaw. Kon mandat d'arrêt amul, mais li am mooy mandat d'amener, moo ñu jëli ko fépp fu mën a nekk si biir réew mi, ñu jël ko, donc yóbbul ko ki nga xamante ni nii donc moom mooy juge bi. Si loolu nag, gis naa ñu bëri di jéem a soofantal li nga xam ne moom mooy liggéeyu CENTIF. Waxoon naa leen ko fii, muy Cellule nationale de traitement des informations financières. Gis naa sax benn journaliste ne voilà, CENTIF exemple mooy ñu dénkoon ma benn kër, ma dem ba yoratuma ko, mu dem dafa enquête ne ma kër gi kat yaa ko yoroon, lii nu mu demee, lii nu mu demee, alors que demewul noonu. CENTIF mën na lay topp, maanaam moment bi nga xam ne yaa ngi activité, moment boobu la lay topp. Mën na lay topp di xool say activité bancaire, xaalis bi ngay dugal, xaalis bi ngay génne, alors que yow doo si xam dara, te moom fekk na mi ngi def liggéeyam. Maanaam mën na ne service de renseignement lay def, parce que doo mas a gis fenn si àdduna bi ay renseignements généraux ñu yónni leen fenn, ñu dem si ki ñuy renseigné wu naan quoi sawaay kat ñoo ngi sa kaw, donc ñun dañuy renseigné wu par rapport ak yow si anam bii, si anam bii. Loolu kenn du ko def. CENTIF maanaam lépp luy information judiciaire ak banque bu mu mën di doon si àdduna bi dafay am données yooyu, parce que dafay liggéey ak banque yi. Waxoon naa leen ne leen dafay liggéey ak donc Banque mondiale, FMI, Banque africaine de développement ak mboolem banque yi nga xam ne ñu ngi si, parce que banque yooyu noonu, bu fekkee dafa am ay dette, ay transactions suspect yoo xam ne ñi ngi koy def, banque boobu bu fekkee ne signalé wu ko CENTIF, bu ñu demee ba gis ba yëg ko, mën nañ ko toppee comme complicité. Kon ñoom dañu am pour di signaler li nga xamante ni nii moom mooy yenn transaction yu bëri yi nga xam ne amul benn justification économique. Bu ko defee ñoom dañ koy def benn alerte ki nga xam ne moom mooy CENTIF. Bu ko defee CENTIF nag commencé di topp loolu, te yow doo xam ne sax donc ñu ngi lay topp. Kon je pense que il est temps ñu arrêté manipulation bi. Ñi ko bëgg a jël aussi ba ko politiquer, Wally, ñooñu dañ lay yàqal mais defaralul la, parce que bu fekkee na nga ko indi ci terrain politique bi, jàppal ne tey ñoo xamante ni dañ la bëgg, seen yoon nekku si, te ñoom ñu bëgg Ousmane Sonko, boobaa dañuy jàpp ne da ngay xeex état bi, ñoom it dañuy jóg ñu défendre dal sa kaw, te alors que loolu dar kenn ñaanalu la ko. Kon ñëwal si biir réew mi, nga ñëw wuy ji li nga xam ne moom mooy sa justice réew. Lépp lu la yoon teg sa kaw nga tegoo ko, te bu fekkee teg nga ko, muñ ko comme ni nga ko war a muñee, boo si jógee ak yëkkatiku rek nga si am. Man en tout cas, en tant que frère, loolu laa lay conseil, mooy nga ñëw wuy ji li nga xam ne moom mooy sa yoonu réew. Jaa ngeen.